Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu na leen, ziar leen bu baax, am mbégte ci yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax. Tey yaakaar naa ne open press bi li nga xam ne bi ma Bébé Griff moom leen ñëwoon tey jii, yaakaar naa yow loon sànq sànq en direct bi, mais xam naa ne ful bi nga xam ne moo nekkoon fee ca terrain ba mbër mu mënu faa waxee. Ah, di waajal nag bis bi nga xam ne diggante moo ki nga xam ne mooy Jal Diop, nekk journée boo xam ne Méta Production moo ko taxawal, war a nekk jeudi le 14 mai fee ca arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago ak ki nga xam ne mooy Jokkel. Waaye ki nga xam ne mooy Bébé Griff bu doon def tey open press war na faa dajante ak ki nga xam ne mooy Jal Diop Sangomar. Dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la.
Waaw, fay nañ la. Walaa bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baye Mouridine. Waaw, tawir la naa amran naa saxir la naa badanan wahab la naa rusawa tawfixa yàllaaw wa damiran kulla axdaay tuubiru bi naa xablal wusul la naa yàllaaw yàllaaw. Jërëjëf Sëñ Touba, billaahi.
Nuyoo tey nga woote woon open press, gis nañ tey mbooloo bi nga xam ne génn nañ fi nga xam ne mooy terrain bi. Noonu la waajalee sa bis?
Waaw, naas bis la si bisi rek, comme ni ñu ko doon waajalee rek. War na Sëñ Touba, ñun moom bis mënatuñoo yéem quoi. War na alxuraanu karim. Non, nekkaguma si kooku de, waa koñ bi laay sant ba pare. Yee, ñoom ñoo ma gënal booy bi mooy bëreel. War na Sëñ Touba di sant.
Booy bi mooy booy bi nga lekk avance am, nga ne booy bi nga ne waa koñ bi ñoo la gënal.
Ma ne avance waa koñ bi laa lekk. Waa kay, di santaat waa koñ bi bu baax. War na Sëñ Touba, bàyyi ma kenn ak waa écurie ba. Waaw, bàyyi ma kenn. War na Sëñ Touba Mbaye. Waaw, kiri ko gis naa sa taxawaay, war na Sëñ Touba, ak ñoom ci ko gaa yëpp, bàyyi ma kenn, ku lim da ngay jum. Ñoom bii laay ak ñëpp. Waaw, maa leen bëgg du nag sama DG Amet Pouruj. Waaw, war na Sëñ Touba Mbacke, jàpp na si combat bi, war na alxuraanu karim.
Waaw, da ngaa teel a Jàppale bi ak woote bi.
baaxul. Waaw.
Man sa adversaire laa la wax, ndax xam nga adversaire bi nga jël, Jal Diop?
Billaay, ku la defal teraanga te waxoo ko, buy lim ay noonam dala siy boole.
Di nga ñëw si ñoom ci fin bi.
Naa Kooku du dara, kooku si yoon bi laa ko boole rek.
Mais man adversaire bi laa bëgg nga dugg si.
War na Sëñ Touba, kooku motuma dara.
Yow xam nga Jal Diop laa la wax.
War na Sëñ Touba Mbacke, kooku xamul làmb nii rek. Billaahi, la ko dos ñëw na ba pare dof. Yee, te di nga xam ne la ko dos ñëw na, bu ñëwee dinaa xeex, dinaa bëre.
Ndax bu arbitre sifflé, ki nga xam ne moom mooy Jal Diop ne la taxawal ñi ki sax bu jaaga xeex.
Du ma xaar sax arbitre sifflé baay. Billaahi wallaahi. Waaw, man Yàlla maa ngi koy dagaan, làmb ji deret na si tuuru. Wër na Sëñ Touba Mbaa.
Kon ñi nga dem ardo.
Billaahi wallaahi, bëgg naa lool. Wër na alxuraanu karim. Billaahi. Ah, day daw rek, noonu la demee bu la.
Gis naa ko, nee na carrément bu arbitre sifflé du la may sax foo xalaat.
Ay, kooku du si dara, kooku dama koy jël ba mool. Wër na Sëñ Touba Mbaax, mu yóbbul ko sëñ bi. Billaahi wallaahi. Kooku mooy Bakary demal ñibbi, maa lànk fii laay toog. Waaw, Bakary Ndiaye, Bakary demal ñibbi, maa lànk fii laay toog. War a Sëñ Touba Mbaax. Suñ mujjee face face bi nag, bu ñu defee fee, ah, ni nga koy waxee sax, xaw ma télé boobu noonu. Waaw, génn nañ joxlante ay kàddu, mu bàyyi ba may dem mu saaga wa. Waaw, naas dama lay mel loolu, dama bëgg nga xam ne Sëñ Touba nee na kuy tooñ du mucc, kuy fay du féex, kuy xëccoo du noppalu. Nee na taaya jëru ñàkk, bànneex jëru gàcce, àdduna jëru àllaaxira. Si Amadou Bamba Xaadim Rasul.
Ñu gis tey nga woote open press, ki nga xam ne moom mooy Kirikou, ñoom rëmb ak waaye écurie Yëmbal buun Malika benn balaa yëpp ñëw teewal la.
Waaw, naas ñoo ko ñii ñoo koy àndee saa su ne. Wër Sëñ Touba mbaa ñii si deret bi la ko. Waa billaay walaay, si deret bi la. Di sant nag sama lonko Cheikh, ah, Cheikh Sok français bu Griff, moo ma solo kaw ba suuf. Wër na Sëñ Touba mbaa jàmm si moom. Jal Diop amul lu may wax ak moom lu dul la 14 ma def nu ma doon def rek. War na Sëñ Touba, kooku dóor ba mu tëdd laa seex ak moom te incha allahu rabbi. Bi instant damaa fipp nga naa ma fexe xeex may teg boo xam ne billaahi wallaahi wa taalaay. Instant dagg na, xel dal na si lépp. War na alxuraanu karim, Yàlla ni Yàlla suturaa rek, incha allahu rabbi. Waaw, la 14 ñu jëli ko, incha allahu rabbi. Noonu la demee, day daw rek ñu koy àndee, billaahi.
En tout cas daal Jal Diop seetaan naa interview am, yóbbu te ne la ay kàddu yi saf-saf, te nee na arbitre bi bu sifflé du la may sax foo xalaatee.
Loolu yow la koy wax, waaye du ma ko wax man.
Man kay seetaanu, dama ko jëliwu ma ko sax, dama seetaan interview.
Ah, da nga kaa seetaan. Waaye yow man seetaanoo ma. Waaw, après boo demee nga tapé nga seetaan ma, man lu ma ko wax. War na Sëñ Touba, instant wax jeex na. War na Sëñ Touba Mbacke. Waaw, di ko wax moom, Yàlla na Yàlla réussir rek, xama mu bokk si promoteur yi mag yi. War na Sëñ Touba Mbacke, day daw rek, amul solo, àdduna lépp teranga la. Noonu la demee. Waaw, di waat nag Sëriñ Xaadima borom jaaro yi. Waaw, mu jaabu si làmmiñ ju baax. War a Sëñ Touba Mbacke. Di waat waa Seras yëpp, ñoom Babacar Joron. Waaw, ñëpp maa ngi leen woo gaan ñu jàpp si làmmiñ ju baax. War a Sëñ Touba Mbacke. Waaw, amee puruj nga gën see jàpp gaan, xam naa ne jàpp nga si, sonn nga lépp. Waaw, nga gën a jàpp, yow kenn du la wax. Sama français bi tamit, français bu Griff.
Waaw, yow gën see jàpp, yow kenn du la wax. Waaw, di bëgg nag sama grand frère yi, ku si mel ni Yaxya, waaw, ak sama papa Palamine, ah, ak grand frère yi nekk fii yëpp, ak sama longo Paline. Waaw, tey ñu xuloo, suba ñu juboo, ñoom zo gaa yëpp war na sëñ Tuubaa mbaaxe, ñu gën see jàpp gaan, war na alxuraanu karim. Noonu la demee billaahi. Karima, waaw, Karima, Karima maa lay woo gaan nga jàpp si làmb ji. War na sëñ Tuubaa, instant yi bolo gi mooy loolu noonu, dafa ceen ak lépp. War na sëñ Tuubaa. Babacar Jodon, Ilimane Seras, bàyyi ma kenn. Lamine Diop, Ousmane Diop, Taxe Seras, war na sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou Seras, bàyyi ma kenn. Ñoom Tamsir Ndiaye, waaw, Bara Gaye, ñëpp si biir gaan ngeen jàpp si baay, war na sëñ Tuubaa, doomu dëkk bi moo xel. Te incha allahu rabbi la 14 bilaay dama koy jëli. Waaw, yow sama papa, sama lépp, waaw, si deret bi, ah, yow deret la sonal, war na sëñ Tuubaa mbaaxe. Waaw, nga jàpp si lépp foofu nga nekk baay, yàlla defal la fa tawfeex ak taysiir. Waaw, si daraje alxuraan, war na sëñ Aziz borom Kolobaan. Waaw, yow kenn du la wax, war na sëñ Tuubaa mbaaxe. Waaw, nga gën a jàpp si làmb ji billaahi, bàyyi ma kenn. Waaw, Fass Mbaaw, tëli Maam Jaara, xam nga buun mbedi Fass, xam nga yëmbal ba si kaw a kaw, bàyyi ma kenn. Waaw, di woo ñëpp gaan la ko ñu génn dooleel ma, ma jëli ko ñëw, war na sëñ Tuubaa.
La yóbbante sa adversaire?
Kooku yóbbante wu ma ko dara billaahi. Kooku am lu may wax ak moom du la 14 ñëw mu libéré ko. War na sëñ Tuubaa, Cheikh maa moom wax na damay yeb, kenn xamu ko billaahi. Kër Malick ak waa Ngarafa, ñoom ñëpp maa ngi woo gaan, war na sëñ Tuubaa. Ak Idda gaan, ah, longo kirigu, ñëpp maa ngi woo si làmb ji. Aziz borom Kolobaan, billaahi wallaahi. Gars yi ko leen xam wax leen ñu woo leen si làmb ji, saa dafa ceeñ de. Waru seen, ah, ak bugade, ah, waaw, ñëpp ñoo leen woo si làmb ji, war na sëñ Tuubaa mbaax. Waaw, waa koñu gaan maa ngi tubaat bu baax, war na alxuraanu karim. Waaw, maa ngi tubaat gaan, billaahi wallaahi, lu mu woon a ñàkk la rek, war na sëñ Tuubaa mbaax. Maa ngi woo Idda, ah, waaw, bu baax a baax kay, war na sëñ Tuubaa mbaax. Menuisier arminium bi, ah, naa noonu dem, ah, noiro, waaw, ay ñoom ngeer ak xama ñoom iri bu xeeñ, ñëpp maa ngi woo gaan, billaay, ak ñoom bel mboto, ah, waaw, Fass bàyyiwuma kenn. Waaw, ñoom Maas Pata bàyyiwuma kenn, war na sëñ Tuubaa mbaax, ñoom Cheikh Omar ñëpp si biir. Waaw, mooy loolu noonu. Ñoom Papa bu ndaw, ah, ñëpp maa leen woo, ñoom bel ñëpp bàyyiwuma kenn, war na alxuraanu karim. Ak Kosu Mbay, ah, ñëpp maa leen woo, ñoom Biibu laa ak ñoom Cugo, ñoom Mor Kankang ak ama ñëpp maa leen woo, ama ñoom Sigil ak ñoom Bolo, ñoom Kirgu, ñëpp maa leen woo si làmb ji. Waaw, waa Difoncé ñëpp, ah, buñ si jàpp ñi ma woo nii ñëpp moom, xanaa buñ si jàppee moom tigéey dina jeex. Ah, boobu ba léegi maa ngi wax, waaw, ñi ma woo ñëpp. Yanku ba, waaw, ñoom ñëpp dinañ ñëw incha allahu rabbi, ñi ma woo yëpp dëxa, waaw, ñëpp ñëw. Yanko Baye ak Pape Ali, yow ñoo leen woo ngeen jàpp si làmb ju baax, woo na sëñ Touba bu baax. Waaw, di woo Baye Fall yëpp ak taalibe sëñ Touba yi ñëpp ñoo leen woo. Waaw, ñu jàpp seeg lépp, war na alxuraanu karim. Yow kenn du la wax, ah, bu ñaaw bi ñoo ne, ah, arab. Waaw, waaw, di ñaanal nag sama doom nday bébé Arafas ak bébé Talfa, xam nga. Waaw, yàlla teg leen nattu bi quoi, war na sëñ Touba bu baax. Yow loo wax?
Te da nga sañ sa yëmbal rek la ñuy garde, garde wuñ feneen. Noonu la demee nag.
Waxaale ko kii bu ñaaw bi moo nekk nii. Bu ñaaw bu ñaawaay nii kii ko mooy bu ñaaw bi léegi.
Mooy loolu ba bis ba bu ñaawaay Waaw, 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 sama lonko Seexu ba gaan, war na sëñ Tuubaa, ñoo ko doon àndee saa su nekk, yàlla da kaa teg nattu gaan moom si biir. Ak ñoom Lamine, ah, sama deret ñëpp, waaye di leen ñaan saa borom teg leen nattu bi, xam nga, ñu ñëwaat bàyyi ñu àndee ko, war na alxuraanu karim. Waaw, ñu fàtte ñu caabi féete ginnaaw ñëpp, billaay wallaay, ak ñu tëdd si lali hôpitaux yi, yàlla fëgg seen bopp. Waaw, ñu nekk si armée ah, war na sëñ Tuubaa Mbàkke ñëpp gaan, yaa yërëm leen te xaar leen àjjana, war na as. Waaw, maane, ah, waaw, kenn du la wax, ba borom seras, bàyyi ñu kenn, Faal borom seras, bàyyi ñu kenn. Waaw, sama papa Ba Lamine Ndiaye, ah, yow, waaw, yow gis naa sa taxawaay, yow kenn du la wax, sama pata bi ay daw rek ëm wanaa ko, war na sëñ Tuubaa, ñoom Fallou ñëpp si biir, gaa yëpp maa leen di bëggee gan. Waaw, ak lamb démb, waaw, ñëpp ak ñoom Pape Seras. Pape, maa ngi dégg nga da ngaa bàyyi lamb, yow sa gan doo leen bàyyi noonu de.
Am naa lamb le 7 juin.
Aw ma de, mécanicien bu mag a ngi nii.